Parce que da ngay poser pour ak contre. Bu jaree yow état nga jël kooku jukki ko mu dem nële. Comme moom daa soxla xaalis wala nangam ak nangam, wala bu dee daa bëgg a tabax yëfi boppam it, fii ba jaww ji du jeex. Mën nga koo def bu xalaatoon R+4, mais mu nekk R+10.
Voilà, d'accord.
Jël lii tegal lool, parce que loolu la état war a def.
Loolu état war a def, ndax ministre du travail, le 24 ak le 25 am na ndaje bu ñu war a woote wax ci liggéey ak joxeem liggéey bu ñu ko tekkee ci wolof. Xam naa certainement seen teraanga dina ci dem. Bu ñu ca jógee dinañu diagnostiquer li nga xamante ni mooy situation actuelle bi nga xamante des travailleurs, mais ñi nga xamante ni ñooy wut xëy. Moustapha Guirassy, mine de rien aussi war nga nangu jaraaf ni mi ngi góorgóorlu ci enseignement bi, plus de 2000 enseignants voire plus ñi ngi nekk ci recrutement, ñoom ñëpp daanaka dugal nañ leen ci li nga xamante ni mooy enseignement bi. Mais dafa am benn mbir bu nga xamante ni balaa ñuy daaneel waxtaan bi, ndax am na suñu naataango saalof loo xamante ni au départ li indi woon wax ji ak li nga xamante ni moom la bëggoon porter pour jox ko député, benn ci ab député boo moom du ñàkk dina ñëw ci turam ba la ko ci fekk ko ci mooy Assemblée nationale, bousculade bi nga xamante ni wala sax jël yóbbu ci loo xamante ni amaana jaru ko woon. Ñu ci ñaawlu sax geste boobu, ndax man ba ma ko gisee man dama tiit, ndax jour boobu nekku moon assemblée. Dinañ ko daanele, mais diffusion de fausses nouvelles nekk ci lèvre làmmiñ yi ba tey de part et d'autre, maanaam ñaari côté yëpp, kenn ki nga xamante ni jàpp nañ ni ànd ak nguur gi, waaye kenn ki nga xamante ni jàpp nañ dafa ànd ak nguur gi, kooku mu ngi ci loxo yoon. Ki ci mujj moom mooy soxna si nga xamante ni Fatou Kiné Cissé, information yu sensibilité, information yi devant les enquêteurs, mu wax ni information yi daf ko jëlee ci ay site internet.
Fatou Kiné Cissé.
Ki ci njëkk mooy kan?
Wax naa ko léegi, ki ci njëkk mooy Abdou Nguer.
Ñu tudd loo turam?
Dama bëgg nga ñëw ci Fatou Kiné ba pare, après ñu ñëw si Abdou Nguer. Pourquoi nga bëgg mu tudd ak turu Abdou Nguer?
Dama bëgg ngeen Solidaire ak Abdou Nguer, ngeen défendre Abdou Nguer.
Obligation la.
Surtout yow.
Obligation.
Yow obligation la pour que nga défendre Abdou Nguer.
Man dama war a défendre Abdou Nguer.
Yow Ouzin, da ngaa war a défendre Abdou Nguer.
Mais lu tax ma
Parce que Abdou Nguer, ñëpp fii lañ ko xamee, ci plateau bi lañ xamee Abdou Nguer. Man de fii laa ko xamee. Da ngaa war a défendre Abdou Nguer.
Dama ko war a défendre quoi.
Waaw.
Parce que
Da nga ko war a def parce que dañ ko jaay doole.
Non mais attends, non.
Dañ ko jaay doole parce que sa nit la.
Su ma ko défendre, c'est parce que man maa ngi jàpp ne dañ ko jaay doole.
Parce que sa nit la.
Am na Non.
Sa nit la. Non seulement sa nit la.
Non, sama collaborateur de travail la woon, nekk di liggéey.
Mais ma ne sa ma ne Sa collaborateur, non seulement sa collaborateur la. Sa nit la.
Ah bon?
Sa gaañ la.
Ak Abdou Nguer li mu fi
Parce que waaw, non, mais loolu mooy, non, c'est normal, ay nit dinañ laalante et tout ça. Mais dara, ay nit lañ, n'est-ce pas?
Léegi mais
Foofu laa xamee. Dama ne yow Ouzin ak ku mel ni yow, défendre leen Abdou Nguer, parce que tey Abdou Nguer la, suba mën na doon yéen, parce que ñii fi nekk, lii ñuy def Abdou Nguer mën nañ ko def ku ne. Dañuy jaay doole, donc dañuy jaay doole.
Bëgguma ci taxaw, mais au nom de quoi? Bëgg naa nga wax ma au nom de quoi laa ko war a défendre.
Parce que c'est un collaborateur, un collaborateur la.
Ex collaborateur.
Mais fii la daan nekk guddi ak bëccëg, matin, midi, soir, ñëpp fii lañ ko xamee Teranga TV. C'est-à-dire Abdou Nguer, micro Ouzin la ko nit ñi xamee. Waaw, man de fii laa ko xamee. Donc défendre ko parce que dañ ko jaay doole, te xam nga ne Abdou Nguer du kuy fen. Abdou Nguer du fenkat. Man damay seedeel nit ki li nga xam ne moom laa xam ci moom. Abdou Nguer du kuy fen, du kuy sos. Abdou Nguer mën na wax li muy wax, man ma jàpp ne bu ma ko doon wax dinaa ko gën a rafet, dinaa ko gën a woddu, mais loolu man maa gisee noonu. Mais dafa wax daal di diffamer nit, musuma ko gis, musuma ko dégg. Dañ koo jaay doole, dañ koo tooñ, dañ koo tëj. Pourquoi? Parce que lam doon wax arrangé wu leen. Abdou Nguer dafa yore communication boo xamante ni aujourd'hui nañ leen waxante dëgg, mais képp kuy communiquer noonu nit ñi déglu la. Saa mii su waxee ñëpp déglu, saa mii bu toogee di wax Sénégalais yi déglu ko, une grande partie des Sénégalais dañ koy déglu parce que ñooñu lay waxal. La muy wax day dugg ci ñoom, da leen di toucher. Foofu la communication bi toll. Abdou Nguer noonu la mel, arrangé wul ñi fi nekk parce que day fàttali askanu Sénégal lañ doon wax démb, nañ doon defee démb, nañ doon taxawee démb. Ku nettali sa démb nga mer, la nga leble rafetul. Abdou Nguer deful dara, ñu leen bàyyi jàmm. Képp kuy nekk nag ci plateau mu doon sa collaborateur, am nga pour défendre ko aujourd'hui parce que dañ ko tooñ tooñ bu leer nañ. Mais man fi ma bëgg a ñëw, dañu dugg ci ay faits divers, très sincèrement. Dañ nekkoon ci débat boo xam ne dafa am solo.
Mais dañuy war a revenir.
Non, dafa nekkoon ci débat.
Wax ci soxna.
Non, dañ nekkoon ci débat. Non, man ay soxna yooyu noonu.
Mais information bi laa la bëgg a wax.
soxna Non, mais xam nga ñooñu ay faits divers la yoo xam ne nii.
Mais pourquoi mu nekk fait divers en fait? Mais Mais Xam nga Fait divers si man, parce que bu fekkee dañuy dem bay wax ni garde wala nga xamante ni sécurité premier ministre dañ ko infiltrer.
Tu sais pourquoi? Tu sais pourquoi? Tu sais pourquoi? Waaw, léegi
joxe ay tur.
Mais loolu information
Xam nga tey procureur mu ngi fi te mooy gérer loolu. Moo ñu war a gérer kaaraange googu. Suñ institution yooyu noonu, suñ kilifa yooyu noonu, dafa am dans un état organisé, mais c'est-à-dire mécanisme yi yoo xamante ni teg nañ ko fi pour que ñu aaral ñu leen. Ñooñu nañ ñu aaral suñ kilifa yooyu. Bu demee ba naan la vie du président ak bu premier ministre dafa nekk en danger, dañu menacer, mais loolu noonu, mais wax la boo xam ne warul woon sax traîner. Est-ce que procureur def na li mu war a def? Si procureur def na li mu war a def, noonu la war a def. Maintenant, Thierno Ndom bi mu ci tudd na porter plainte. Pourquoi? Parce que dafa commencé jéggi dayoo, di toog ci télévision, xam nga, toog ci plateau di wax doomu gor lu la neex, taqal la. Kooko war a jóg dem di lijjanti nag nu muy def pour setal boppam. Yow nga toog fa nga toog, mais loolu dafa yomb trop. C'est-à-dire, gis nga tolérance zéro bi nga xam ne nii moom la le premier ministre wax, moi je suis d'accord pour continuer def tolérance zéro, mais na doon loo xam ne du am kumba am ndey, kumba amul ndey. Nañ ci yemale ñëpp. Xale bu jigéen boobu, loolu mu def, tudd doomu jàmbur, gor, papay jàmbur, jëkkëru jàmbur, mais rakku jàmbur, wax li mu wax, accusé ko ci yu grave yooyu, que ne dafa nekkoon ci ay deal ak ay officiers yu gendarme, daal di ne ñooñu nañ leen fa jëlee. Mais dafa grave propos yooyu noonu. Nañ bàyyi di toog ci plateau yi di def lu leen neex, nañ bàyyi di toog ci plateau yi di yàq nit ñi, di sosal nit ñi. C'est pas sérieux. Ku ko def, na yoon teg la mu war a teg ci yow, mais mu doon daan yi nga xam te nii, mais dañ la ko war a teg. Maintenant ça, le président Macky Sall.
Mais dañu war a delluwaat ci.
Le président Macky Sall, si, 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 c'est très important. Ça a parlé de l'agriculture, muy li nga xamante ni ñoom.
Mais dama bëgg a étaler.
Déedéet, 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 non, du ma def loolu. Mais même bu ma ko doon def, waroon nga ma ko mën a may, parce que ça def na loolu. Ci yàq, ça dafa yàq.
Mais da ngaa wax ci rapport, man ma wax ci rapport.
Non, déedéet, yow agriculture, non, yow l'agriculture nga wax.
Non, damaa wax rapport.
Chambre froide daal di wax naan yow da nga dugg ci industrialisation. Ça dafa am loo xam da ngeen ñu ko jaay. Xam nga, yow li nga wax mooy li nga gëm, te Sénégalais yu bari loolu lañ gëm, parce que loolu lañ leen gëmloo que ne agriculture bi fi mu nekkoon mais baaxul woon, que ne mais réew mi fi mu nekkoon baaxul woon. Nee nga li ñu nattal Macky Sall ci budget buñ ko cumulé lépp dafa bari, mais c'est parce que Macky Sall mais dafa def mais ci ay réalisation loo xam ne ñi fi nekkoon defuñ ko, ñi fi jaaroon te ngay comparer seeni budget defuñ ko. Boole ci aussi Macky Sall amoon possibilité am marge de manœuvre, di créer marge de manœuvre. Mooy li nga xam ne moo leen dal, cuune gi leen dal. Seen problème mooy ñàkk mën a créer marge de manœuvre. Loolu mooy yore réew. Yore réew kenn du ko jàng. Président de la République, gérer un état, kenn du ko jàng. Ça question de capacité de management la, mën a gérer, doon leader boo xam ne di nga mën a am yenn pexe yi pour mën a indi, def yenn manœuvre yi, mën a indi mais koom-koom ci biir réew mi. Loolu noonu la Macky Sall amoon. Agriculture bi, ça 400 000 tonnes de riz lañ fi fekk ñun. Ñun bi ñuy jël réew mi, 400 000 tonnes lañ doon produire Sénégal. Bu ko mëtee, ñu ngi ci 1 million et quelque. Ankay, àgg nañ ci 1 million. Ankay, àgg nañ ci 1 150 000 tonnes. Àgg nañ ci 1 150 000. Donc chiffre yi moom du am. Mais gerte gi ci boppam, ñaata lañ fi amoon?
Jaraaf.
Ak ñaata lañ am léegi ci gerte?
Jaraaf.
Mais li nga xam ne.